Waaw, mbokki téléspectateurs yi, mbokki chers internautes waa Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Man la Mamadou Mbaye, animateur à la 2STV. Bon, tey ñu ñëw fii ci bis bi nga xamante ne nii mooy bisu suñu frère, suñu xarit, nit koo xamante ne ñoo nekkandoo woon ak moom ci làmb ji, Abiboulaye, ñu gën koo xam ci Jules Balde Junior, nekkoon ci écurie Ama, écurie Falaye Balde, nekkandoo fa woon ak ay naataangoom, ñoom Ama Baldé ak Malaw ak Alaaji Mbaye ak ñeneen ñi fa nekk. Bon, tey Yàlla suñu borom dogal mu génn àdduna, Yàlla jël ko ci ay circonstances yoo xamante ne ni yu xaw a metti la, parce que tëdd na lu mat 3 ans mu tëdd ko, xam nga feebar mu nekkoon feebar boo xamante ne feebar bu metti la. Bon, duñ ne ñàkk jàppale, amoon na jàppale, parce que nit ñi jug nañu, ñëpp jug nañu ñëw jàppale si ko ci li nga xamante ci la nekkoon. Mais Yàlla moom mooy dogal, Yàlla li la namoon ci moom quoi, moo waraloon mu tëddal ko 3 ans. Loolu moo waraloon tey jii bu amee koo xamante ne nii ñëw na sax ngir jàppale ko, ngir faj ko, tey jii faj ba du ant, ndax Yàlla lii la ci bëggoon. Il faut Sénégalais yi bàyyiwaat loolu seen xel. Yàlla sunu borom dafa bëggoon a yóbbu Abiboulaye, moo waral mu tëddal ko. Kon nañ delloowaat sunu xel ci loolu, te ñu jàngaat ci circonstances yi mu demee, ñun ñu nekk ci làmb wala doomu aadama yi, ñu jàngaat ci, ndax doomu aadama am na loo xam ne foo xam ba fa tolloo lu méttee méttee métti, doo gis kenn, sa ay mbokk rek ngay gis. Te kon bu doomu aadama tolloo ci foo xamante am na doole, am na loo xamante ne war na ko xoolaat ngir def ko ngir ëllëgam ci li nga xamante ne ci la nekk. Métti na, ñi ngi masawu waa Pikine, di masawu waa Sénégal, di masawu le monde de la lutte, di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana, Yàlla na yeggalee ndawam ci aljana. Sunu xel dal na ci moom, ndax sëñ Fallou ñëw na ci bis bi, te sëñ Fallou moom mooy borom aljana. Kontaan, jaajëf.